Sonko Aminata Diop noonu la taxawee ca buntu xur ba, kàddu gaynde ga di bàyyeekoo ca biir xur ba di tàbbi ci ay noppam. Gaynde ga di xiiru ak di yuuxu yuuxu yu foor yoo xam ne ba mu ko déggee la xam ne tànk yi mu doon topp kat njëkkate gaynde njaay la. Sonko nag am jaaxle ci nan la war a def. Dafa war a dugg ci biir xur bi, jëflante ak gaynde gi, rey ko bala muy lor kenn ci dëkk bi, wala dafa war a delluwaat ca biir dëkk ba wax ko waa dëkk bi ñu booloo nekk benn ñëw songu gaynde gi rey ko bala muy lor kenn ci dëkk bi. Sonko Aminata taxaw am ñaari xel ñaar. Dafa war a dugg moom dong reyante ak gaynde gi, wala dafa war a dem wax ko waa dëkkam. Bi mu xalaatee ab diir ci la xam ne dugg moom dong nekkul pexe, ndax waaju ko te yorul ngànnaay. Kon li gën mooy mu dellu ca biir dëkkam yëgal ko waa dëkk ba, ñoom ñépp ñu waaj jël seen ngànnaay ñëw ci xur bi jéem a rey gaynde gi bala muy lor kenn ca dëkk ba. Ndax gaynde kat ku dëkk ak moom ci ab àll boo ko lorul mu lor la. Sonko ci la wan ginnaaw xur ba, yuuxu yaa ngay jolli, gaynde ga di xiiru di yuuxu, kàddu ga diis loolu. Sonko waaxu ay waaxu yu dëgër, gaaw génn foofu yépp, jël ab yoonam wutali biir dëkk ba. Sonko Aminata moo ngi agsi ca dëkkam boobu di Tayba Njaay waxtu ginnaaw timis, waxtu bi nga xam ne waa Tayba Njaay ñépp dañuy génn daje ca pénc ma. Paa yi nga xam ne ñooy magi dëkk ba ber seen jotaay bopp, taal seen sebbu di waxtaan. Jeeg ja nga xam ne aayewuñu ber seen jotaay bopp, ñoom jigéen ñi taal seen sebbu di waxtaan. Waxambaane yi nga xam ne ay moroomi Sonko lañ ber seen jotaay bopp, taal seen sebbu di yoote wala di kaare wala di damye. Xale yi gën a ndaw nekk ña gën a tuuti ber seen jotaay bopp di làmbi golo wala di dóor dàqe wala di bëre. Waaye pénc ma waxtu ginnaaw timis day fees dell ba waxtu tëdd. Ci waxtu boobu nag xam ne ñépp daje nañ, ci la Sonko Aminata agsi ca pénc ma. Ba mu agsee daldi nuyoo, mbooloo ma daldi koy fay. Sonko Aminata dox ba tolloo ak noppi baayam, sëgg daldi koy dee, xamal ko ni da ko soxla. Ca noonu baayam ne ko jiitu ma kër ga, maa ngi ñëw. Sonko ci la jiitu baayam ca kër ga. Nes tuuti baayam jóge ca pénc ma fekk ko ca biir kër ga. Ba mu agsee Sonko Aminata dem ca waañ ba daldi woo yaayam, yaayam tam ñëw. Baayam ne ko Sonko ba jàmm, ana lan moo waraloon woote bi ba nga woo ma man ak sa ndey? Sonko ne ko baay, ah woote bi de jàmm la, waaye nag du jàmm. Baayam ne ko lu xew? Sonko Aminata ne ko saa baay, tey kat bi ma jógee Jogob di ñëw Tayba Njaay dama dabu tànku gaynde njaay ci yoon bi. Baayam ne ko gaynde? Aminata tam ne gaynde Sonko. Sonko ne ko waaw yaay, dama dabu tànku gaynde njaay ci yoon bi ma jaaroon di ñëw Jogob. Bi ma gisee tànk bi nag doon naa am ay jiixi jaaxa ba xam tànk bi ban tànk la, waaye man ak dañ kumpa. Ma topp tànk bi, topp tànk bi ba mu ñëw ba ci teen bi ci buntu dëkk bi. Ma gis ne boroom tànk bii kat ñëw na ba ci teen bi, taataa bi am ci teen bi naan na ca ndox ma ndax tànk ya bari na fa, waaye ba mu noppee wéyalaat na ab yoonam wutali biir àll ba.
Man it ci laa continuer topp tànk yi, topp ko ba mu tàbbu ci xuuru Ndeer Deena, xuur bi nekk ci biir àll bi. Ba ma demee ba àgg ca buntu xur ba, samam xel mayuma ma tàbbu ci biir xur bi, ndax tànk yi may topp xawma tànke lan la. Ci laa wàññeeku, waaye bi ma wàññeekoo dox ab diir laa dégg ay yuuxu, ay xiiru di bàyyeeko ca biir xur ba di tàbbi ci samay nopp. Diisaayu baat ba ak doole ji mu àndal tax na ma xam ne lii di yuuxu kat gaynde njaay la. Ci laa taxaw di xalaat ndax dama war a dugg lor ko bala mu leen di lor, wala dama war a ñëw wax leen ko ñu ànd dem lor ko. Waaye gaynde njaay am na ci suñu biir dëkk bi di Tayba Njaay, xawma nag kañ la fi dugg. Bi Sonko waxee loolu, baayam Sëriñ Daawda daldi reetaan, yaayam Aminata daldi reetaan. Baayam dal ne ko: Sonko, yow daal ku bari caaxaan nga, ku bari am foo nga. Kon li ya tax nga dagg sama waxtaan bi, woo ma ci kër gi di ma wax sa wax ji nga xam ne amul bopp amul genn. Sunu dëkk bii di Tayba Njaay, bukki sax jafe na ñu teg ko bët, waxuma laak beneen rabu àll bay àgg ci buuru àll bi muy gaynde njaay. Suñu dëkk bii di Tayba Njaay ak dëkk yi ko wër yépp xam ne dëkk bi ci diggu tund bi la nekk. Xanaa gaynde bu loon ñëw ci suñu dëkk bi, bala moo agsi ñun dinañ ko yëg, ndax dëkk yi ko wër gaynde ga dina fa jaar te dina am coow, ndax gaynde fu mu jaar bàyyi fa màndarga. Te coowul gaynde bu amoon ci tund bi, ñun waa dëkk bi dinañ ko yëg, ndax suñu dëkk bi ci diggu tund bi la nekk. Yow daal Sonko, tànkub laneen nga gis wala nga dégg yuuxub laneen, waaye yuuxub gaynde moom bul ko fi waxati. Gaynde amul ci tund bi, waxuma laak ci dëkk bii di Tayba Njaay. Sonko Aminata ne ko: saa baay, loolu mooy sa kàddu? Baayam ne ko: lan nga bëgg ma wax la ko? Man ma juddoo Tayba Njaay, màggee fi, yaroo fi, takkee fi sa ndey jii di Aminata, sëy ak moom ba jur la, yar la ba nga nekk waxambaane. Loolu nekk ay ati ati at, te mësuma gis tànku gaynde, mësuma gis jéegob gaynde, mësuma dégg gaynde gu yuuxu, mësuma teg bët gaynde. Yow nga xëy xëy ñëw di wax sa waxi dof yi, lan nga bëgg ma tontu la? Sonko ne ko: baax na, dégg naa la sa baay. Yaayam Aminata ne ko: Sonko, bàyyil sa caaxaan yi nga nekk. Sa baay bi lim la wax dëgg la. Te yow sax Sonko, danga mas a dégg gaynde bu yuuxu ba nga xàmmee ab yuuxoom? Sonko ne ko: waaw. Yaayam ne ko: foo mas a déggee gaynde bu yuuxu? Sonko ne ko: tey bi ma toppee tànk ya ba ca xur ba. Aminata daldi reetaan ne ko: kon yow mësoo dégg yuuxub gaynde ba xàmmee ko, waaye tey daal nga dégg benn yuuxu ci àll bi ne gaynde njaay la. Sonko ne ko: waaw yaay, ndax yuuxu ba ma dégg, ka ko yuuxu kàttan ga mu am ak yuuxu ba na mu amee doole, jëmm jooju mënul nekk kenn ku dul gaynde njaay. Yaayam ne ko: yow Sonko, ku la topp ci sa waxi dof yi fi lay fanaan. Maa ngay dem àggale sama reer ba. Noonu la yaayam delloo ca waañ ba. Baayam Sëriñ Daawda wan ko ginnaaw ngir dellu ca pénc ma. Sonko xam ne lii mu wax baayam ak yaayam te gëmuñu ko, bu ko waxee waa dëkk bi day sonal boppam, waaye kenn du ko gëm. Te it moom amagul lu ko leer nàññi. Ay tànk la gis ak ay yuuxu, te mësul dégg yuuxu gaynde. Dafa am njortu ne yuuxu boobu mu dégg ak na mu diisee mënul nekk lenn lu dul gaynde, waaye mësul dégg fu gaynde yuuxoo ba mu xàmmee ko. Sonko Aminata Diop daldi jëfandikoo waxi waykat ba, ndax dégg-déggam xóotagul te gis-gisam leeragul, te waykat ba nee na: Noonu la Sonko Aminata Diop bàyyee lépp mu sedd, waxul dara waa dëkk boobu di Tayba Njaay. Ginnaaw bim ko waxee ndeyam ak baayam te gëmuñu ko, mu xam ne segam ndeyam ak baayam ñoo ko gëmul, waa dëkk bi sëful di wax, te moom gis-gisam leeragul, dégg-déggam xóotagul, ndax mësul dégg yuuxu gaynde. Kon yuuxu boobu mu dégg warul gëm ne gaynde la. War naa bàyyi ba teg bëtam ci gaynde gi ba mu leer ko nàññ lii gaynde la, mu dog di ko eggee waa dëkk bi. Ba mu nekkee ca dëkk ba alxamis fanaan bët set di aljuma, aljuma ca ngoon, Sonko Aminata tàggatoo ak ay waajuram ngir dellu Jogob. Ba muy dem, baayam Sëriñ Daawda yëkkati benn bataaxal jox ko ko, ne ko boo demee nga joxal ma ko sa ndijaay Libaas. Sonko jël leetar ba ànd ak moom wëyal ab yoonam. Noonu la continuer ab yoonam, di sóoraale àll bi bu baax, di sóoraale gaynde gi, ndax moom am na njort bu rafet ak gëm-gëm ne tànk bi mu gis ak la mu déggoon muy yuuxu gaynde njaay la, doonte amagul lu ko leer nàññ, waaye xolam mu ngi ko yëg. Sonko wéyal ab yoonam laata waxtu timis di jot mu àgg ca dëkk boobu di Jogob. Ba mu demee nuyoo ak ndijaayam, ndijaayam laaj ko ay waajuram, Sonko xamal ko ne ñépp a nga fa, yëkkati bataaxal ba jox ko ndijaayam. Bam ca noppee dem ca néeg ba mu am ca kër ndijaayam ngir wéyal ab nekkinam. Sonko nekk kër nijaayam, nekk fa ba àllarba ja dellusi. Àllarba ca ngoon mu war a jógewaat kër nijaayam ngir delluwaat Tayba Njaay comme nim ko faral di defee. Ndijaayam woo ko waxtaan ak moom. Ndijaayam ne ko Sonko, Sonko ne ko naam. Ndijaayam ne ko sa baay kat bataaxal bi ma yónnee jàng naa ko, waaye nag daf may tàggu ngir ma bàyyi la nga defaral ko këram ga, ndax nee na sa néegu yaay bi ràpp na, xat ya màgget na, sa néegu bopp ba nga fa am ak sa néegu baay ba lépp ràpp na, xat ya màgget na, sàkket ba wër kër ga tam ràpp na. Muloon ma wax ngir boo ñëwee ci sa yoon bi nga man faa des lu mat weer, defaraatal leen kër ga, bu lépp jaaree yoon nga daldi doog a ñibbisiwaat continuer sab njàng. Waaye nag dinaa bind beneen bataaxal jox la ko nga joxaaleel ma ko sa baay Daawda, ndax man mii di sa ndijaay amatuma lu ma la jàngal. Lépp lu ma xamoon ci xam-xam jàngal naa la ko, lépp lu ma xam jàpp naa ne xam nga ko, ba tax na dama lay yeewi waale. Boo demee comme que sa baay magal na te kër ga tam liggéey yu bari yaa ko war a def, nga man faa des di jàppale sa baay ca liggéeyu kër ga ak ca tool ya. Bataaxal bii ma la jox tam jox ko sa baay, ndax maa ngi ko ci yëgal ne sant naa la, gërëm naa la, te it yeewi naa la ngir nga delluwaat ca ñoom. Sonko Aminata daldi nangu bataaxal ba, sant nijaayam, gërëm ko ci jàngal bi mu ko jàngal xam-xam. Sonko ne ko comme que nag maa ngi dem te xawma kañ lay ñëwaat, bëgg naa laa wax lu ma jaaxal loo xam ne wax naa ko sama baay gëmuma, ma wax ko sama yaay gëmuma, waaye yow mii di sama nijaay yar ma, yar ma ci dëgg, xëy na bu ma la ko waxee nga gëm ma, te budul dara sax nga moytuloo ndongo yi nekk ci daara ji. Ndijaayam ne ko ana lan la? Sonko ne ko sama yoon bee jàll bi may dellu Tayba Njaay àllarba ci ngoon, dama dabu tànku Sin Njaay diggante àll Jogob ak Tayba Njaay. Ndijaayam Libaas ne ko kan mooy Sëñ Njaay? Sonko ne ko tànkub gaynde Njaay. Dama gis ay tànk yoo xam ne tànku gaynde la ci diggante àllu Jogob ak Tayba Njaay. Ndijaayam ne ko gaynde? Sonko ne ko waaw ndijaay, ndax dama topp tànk ya ba mu yóbbu ma ci sama biir dëkk, yóbbu ma ci xur bi nga xam ne moo nga ca wetu dëkk ba di wuyoo ci turu Ndeer Deena. Ca biir xur ba Fa la tànk ya dugg. Ba ma demee tam awma fitu dugg, ndax samam xel mayuma ko. Waaye bi ma wàññeekoo ngir dellu ca dëkk ba, laa dégg ay yuuxu yoo xam ne kàddu ga na mu diisee ak boroom kàddu ga na mu àndee ak doole ca yuuxu ba, ma xam ne lii kàddu gaynde la, ndax gaynde képp moo amee doole nii. Comme que nag ay tànkam diggante Jogob ak Tayba Njaay laa ko gis ci yoon bi ma jógee sa dëkk di dem sama dëkk. Moo tax ma ne naa la ko wax, laaye biire la ko ngir yow nga moytu booy dem ci àll bi, ndongo itam ñuy moytu bu ñuy dem ci àll bi, wala bu mënul ñàkk ñu yóbbaale ngànnaay ngir aar seen bopp. Ndijaayam Libaas ne ko: "Ah Sonko, wax nga lu reetaanlu, ndax nag gaynde njaay ci Jogob wala Tayba Njaay kenn mësu koo dégg, ndax dëkk yi li ko wër bari na, te gaynde bu loon fi ñëw ñun dinañu dégg coow li bala mu fay agsi. Kon lii boo xëyee xëy rekk wax ko du neex a gëm. Est-ce que nag gisoo tànkub laneen teg ko gaynde?" Sonko ne ko: "Man de sama xol duma nax. Gaynde gi nag naam teguma ko bët, gisuma ko, waaye tànk yi ma gis ak yuuxu ya ma dégg leer na ma nàññi gaynde njaay la. Lenn rekk nag laa ci man, muy wax leen ko ngeen moytu kuy dem ci àll bi yóbbaale ngànnaay ngir aar sa bopp." Ndijaayam ne ko: "Gëm naa la, ndax nag maa la yar, te ba nga nekkee ci man ba tey mosoo ma wax waxi caaxaan. Lépp loo ma wax rekk dëgg lay doon. Kon nekkul tey nga may wax ma koy weddi. Dinaa moytuloo ndongo yi ba keroog loolu nga gis nga ci am lu la leer nàññ, ñu xam ban wet lañuy taxawee." Sonko ne ko: "Jërëjëf ndijaay." Daldi tàggatoo ak moom. Ndijaayam ne ko: "Boo demee nag ma nuyul sa baay ak sa yaay." Sonko ne ko: "Dinañ ko dégg." Wan ko ginnaaw, jóge Jogob ngir mën a delluwaat ca dëkkam boobu di Tayba Njaay. Sonko Aminata Jóob noonu la jóge Jogob jëm Tayba Njaay. Bi mu doxee ba génn àll Jogob dugg ci àllu Tayba Njaay, moo ngi dox di sóoraale kanamam, ginnaawam, wetu ndeyjooram, wetu càmmooñam, di bàyyi xel gaynde gi bu baax a baax. Waaye nag bii yoon Sonko yemul ci gis ay tànkam, yemul ci dégg ay yuuxoom. Sonko Aminata Jóob dafa gis gaynde gi ci àll bi ak ñaari gëtam. Gaynde gi rëbbu benn rabu àll ba jàpp ko, màtt ca loos ba di ko diri, wutali ak moom ca biir xur ba. Sonko Aminata làqatu ci benn garab di yër gaynde ga, mu nekk gaynde gu mag, gaynde gu jigéen, màtt ca loosu rabu àll ba mu jàpp di ko diri wutali biir xur ba. Sonko bi muy xool gaynde gi ba am lu ko leer nàññ ne lii moom gaynde la, li lëndëmoon ci am xelam lépp leer. Bi mu demee ba séenatul gaynde gi, ci la waaxu ay waaxu yu dëgër wutali biir dëkkam boobu di Tayba Njaay. Moo ngi agseeti ca dëkk ba waxtu bam laan fa agsi, nekk waxtu ginnaaw timis. Ba mu agsee ca pénc ma, fekk waa dëkk ba yépp daje ca pénc ma, def jotaay par jotaay. Sonko ñëw taxaw daldi nuyoo, ñépp fay ko. Sonko yuuxu ab baatam ca kaw ne: "Yéen waa dëkk bi, na ma ñépp diglu ndaxte soxla naa leen." Ñépp ne tekk di xool Sonko. Sonko dal ne: "Lii ma gis muy raam ci ñag bi la jëm, te bu ñu seetaanee ba mu am fa kër dootul neex a génne." Kenn ca mag ya ne ko: "Sonko, doomi Daawda, ana lan moo xew ba ngay wax sa kàddu yi?" Sonko ne ko: "Baay Ngooñ, Sëñ Njaay laa dajeel ci àllu Tayba Njaay." Baay Ngooñ ne ko: "Sëñ Njaay, kan mooy Sëñ Njaay ci kërug àddina?" Sonko ne ko: "Baay Ngooñ, Gaynde Njaay buuru àll bi laa gis ci àllu Tayba Njaay, mu rëbb benn mala mel ne ku jóge ci biir dëkk bi di ko diri wutali ca biir xur ba. Mbooloo ma, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp di reetaan Sonko. Sonko taxaw ne yàcc di leen xool. Baay Ngooñ mi loon wax daldi toogaat. Baay Daawda daldi geesu Sonko ne ko: "Loolu waxoon nga ma ko keroog, ma am lu ma la ci wax, waaye yow daal loo màtt faaw mu dagg. Tey nga wax ko waa dëkk bi. Waaye tam yemoo ca lang ma waxoon keroog, waaye tey danga cee boole ne gis nga ko." Sonko daldi waaxu ba ci kanamu Baay Daawda, sukk ca kanamam ne ko: "Saa baay, maa ngi waat ci sa gaño, maa ngi waat ci njureel gi nga ma jur, man Sonko Aminata Jóob, tey jii laataa ñuy noddu timis gis naa gaynde njaay ci biir àll bi. Gaynde ga ma loon la wax keroog, dégg naa ab yuuxoom, gis naa ay tànkam. Nga ne ma loolu amu fi, te dégg ak gis wóorul. Jàngat naa ko, seet naa la ca biir, ba tey gis naa ko, lépp leer ci samay bët. Gaynde gi mel ne ku jóge ci biir dëkk bi, màtt ci benn loos, xawma ab nag la, xawma am xar la, di ko diri wutali biir xuur ndeer deena." Mbooloo ma, ñenn ñaa ngay reetaan, ñenn ñaa ngay wokkante, ñenn ñi amuk jaaxle, ñenn ñaa ngi naan: "Est-ce que Sonko mi àndul ak wéradi xel? Est-ce que jommiwul ci àll bi duggaale ci dëkk bi akum ndof?" Baay Ngooñ ne ko: "Sonko daal, gone gi, bul ñu fontoo. Say moroomi maam ak say moroomi baay mënuñoo toog ci penc mi di waxtaan, nga bëgg a ñëw di yàq sunu waxtaan bi. Tund bi ba mu daj amul gaynde. Ñun ñii say baay ak say maam, gaynde dégg rekk lañ ci am, waaye mësuñu koo teg bët ba muy am ci suñu dëkk bi di Tayba Njaay. Te moom buy ñëw ci dëkk bi sax, fan lay jaar ba agsi? Dëkk bi nga xam ne ci diggu tund bi la nekk, ban dëkk la gaynde gi di jaar ba agsi ci dëkk bi te ñun waa Tayba Njaay duñ ko yëg?" Waa penc ma ñépp daldi jël seede ne wax dëgg Yàlla, gaynde biir Tayba Njaay fan lay jaar? Ku nekk di wax. Sonko Aminata daldi jóg taxaw, jël kàddu, dal ne: "Wax naa leen, gëmoo leen ma, waaye nag weddi gis bokk ci. Man nag lenn rekk laa bëggoon. Ñun waxambaane yi dëkk ci dëkk bi te ñu am kàttan, ku nekk na jël ngànnaay la mu gën a wóolu, moo xam fitaluk baayam wala jaasi wala paaka, ñu def benn say, àndandoo songu àll bi, dem ca xuuru ndeer deena, fekk fa gaynde ga, rey ko, ndax mbooloo xajul ca gaynde ga. Lu ko moy, gaynde gi ma gis ak kàttan gi mu am, bu fi yàggee dina fi yàq te dina fi lor ñu baree bari." Bi Sonko waxee loolu, mbooloo ma ñenn ña reetaan, delluwaat ca seen waxtaan, ñaloon yoote kontine seenub yoote, jigéen ñaloon tam kontine seenub tam, ñay bëre kontine seen bëre, mag ya nekk ca seen waxtaan. Sonko wax ba sonn, kenn wuyuwu ko. Sonko Aminata mar ay tànkam dellu ca kër baayam. Ba mu demee, dem ca néegam, waajal boppam, tëdd ca lalam ngir dallu. Bi baayam ñibbisee waxtu guddi, mu yëkkati bataaxal bi ko ndijaayam yóbbante woon, jox ko baayam. Baayam tam bi mu ko jàngee, wax na ko Aminata, sant Sonko, gërëm ko ci toog bi mu toog ca ndijaayam jàng xam-xam ba ndijaayam wàccee ko. Ñu am mbégte bu baax ci seen doom ji ñibbisi gi mu ñibbisi. Sonko nag nekk Tayba Njaay, nekk fa lu mat benn fan, ñaari fan ba ñetti fan. Ñetteelu fan ba, waa dëkk ba daje woon ca pénc ma waxtu yoor yoor di waxtaan comme seen jotaay yi ñu laan amal. Ba ñu toogee ca pénc ma waxtu yoor yoor, nes tuuti Baay Ngooñ waaxu ay waaxu yu tàng jër tàbbu si ca pénc ma. Ba mu ñëwee, romb ñépp, ñëw ba ci Sonko, daldi koy nuyu. Sonko tam jox ko loxo. Baay Ngooñ ne ko: "Bal ma àq." Sonko ne ko: "Bal naa la, waaye nag ana lan moo xew?"
Baay Ngooñ ne ko: "Yay nga ma, te it yay nga waa dëkk bi." Baay Ngooñ taxaw jàkkaarloo ak mbooloo ma, daan ne leen: "Sonko mii kat yay na ma, ndax li mu waxoon dëgg la. Ku ci tegul bëtam nag mënoo koo gëm. Waaye suñu dëkk bii di Tayba Njaay am na gaynde." Ku nekk di xool sa moroom. Baay Ngooñ dal ne: "Sama gétt gee nga xam ne nag ya ma fa yor, saa bu ma xëyee fekk benn manqué, ma naan bukki la wala till la wala lan mooy fàdd sama nag yi. Démb daal laa ne liy fàdd sama nag yi faaw ma rey ko, jël sama fital ga, làqatu ci sama kaw garab ga, tiim sama gétt ga. Waaye bi ñu demee ba guddi gi xaaj, dëkk bi ne tekk, gaynde gu mag a mag laa gis mu song sama gétt ga, xool nag ba gën a mag, mu fàdd ko, màtt ca loos ba, diri ko, wutali ak moom biir àll bi. Ba ma ko gisee dama tiit ba ñemewuma koo jam, ndax maa ngi ragal di ko jam bal bi di moy mu gis ma, fekk ma ca kaw garab ga, fàdd ma. Moo tax ma bàyyi ko mu fàdd nag bi yóbbu ko. Waaye Sonko li mu wax dëgg gu wér la, ku ko gisul nag mënoo ko gëm." Mbooloo ma ñoom ñépp jaaxle, ku nekk di xoolante ak di xoolaat Sonko. Ñépp commencé gëm waxi Sonko bi. Sonko ne bëreet jug taxaw, dal ne: "Waaw kay, comme que nag li war a leer leer na ci seeni nopp. Fu mu toll nii sama wax ji am na seede, muy Baay Ngooñ mi bokk ci magu dëkk bi te kenn xameewu ko ci ay caaxaan. Kon nag jug jot na. Bëgg naa yéen waxambaane yi nekk samay moroom te ñu am kàttan. Nañu dajale sunuy ngànnaay, dugg ci àll bi, jéem a lor gaynde gi. Ah, gaynde gi de waxtu bii ci njur gi la nekk, waaye nag ba fa muy mujj ci ñun ñii di nit ñi fi la jëm, ndax bu lekkee jur gi yépp ba amatul lum lekk, ñun ñoo fi des, te bu boobaa ñun lay lekk. Bala mu ñoo lor nag, ñun nañ ko jéem a lor." Ku nekk naan songu gaynde, ku nekk yor sa bopp, kenn xoolu ci Sonko, ndax songi ji gaynde ga xalaatuñ ko. Sonko Aminata Diop, ku mu jaar ci sab tur laaj la ba xam noppi nga ngir bokk ci yoon bi ñu dem songi gaynde ga, danga naan ko déedéet. Amul kenn ku nangu ca jotaay ba. Sonko Aminata daldi geesu Baay Ngooñ ne ko: "Yow mi nga xam ne nag yow la gaynde gi fàdd sab nag te yàgg naa dugg ci sa biir gétt ba waral tey nga loon rëbb lan la ba gisub gaynde. Yow moom ku dem danga war a dem, ku demul danga war a dem. Man Sonko Aminata nag noppi naa ngir dem jël sama ngànnaay, bàyyi la yow nga dem jëli sa ngànnaay, man ak yow ñu ànd, ñaara man kenn te ñett du bëre. Ñu dem ca gaynde ga, fekk ko fa mu nekk, ñu song ko, rey ko." Baay Ngooñ daldi reetaan ba kekku, ne ko: "Sonko, yow daal dangay xaru, te man Baay Ngooñ xaruwuma, sama bakkan bi jaayuma ko. Dem naan damay jàmbaarloo ak ay gaynde di xeex, xalaatuma ko. Sonko Aminata ne ko: "Baay Ngooñ, yow bu dee danga toog di seetaan, sa gétt mooy xala jeex, nga ñàkk say nag, ndax gaynde gi def na sa gétt yoonu tool, te leer na ma nàññi saa bu xiifee fi lay ñëw." Baay Ngooñ ne ko: "Hoo Sonko, sama yoon nekku ci. Gaynde gi moo xam, na lekk nag yépp, waaye man sama bakkan bii jëndeewuma ko bakkanu ay nag. Nag yi maa ko liggéey, wut alal jënd ko. Mën naa liggéeyaat am alal jëndaat yeneen nag. Gaynde gi moo xam, na lekk nag yépp, waaye man jëluma ay ngànnaay naan damay dabi ay gaynde ci àll bi. Bu dee nag yow yaa am fit boobu ba lu jug nga ne yow yaa am fit bi, demal, yoon baa ngoog, demal nga songi gaynde ga ca àll ba." Baay Ngooñ ba mu waxee loolu daldi dem toog ca ay moroomam. Sonko daal ne: "Ah, kon baax na, man de lii laa leen mënaloon. Wax naa leen ko, gëmoo leen ma. Tey lépp leer na ba ngeen gëm ma. Wax naa ñu booloo ànd, ngeen bañ. Yow mim lekk sa alal ak alal ni mu soxee ci xol, wax naa la ko ngir ñu ànd, nga bañ. Am naa fullay Ku noppi ngir ànd ak man, ñu ànd dem songi ko. Waaye bu ñépp toogee, ma toog ni ñépp. Waaye ay gaynde gi, ay gaynde gi lu muy dof doflu ba laal Laalaake. Ay gaynde gi lu muy dof doflu ba tooñ ma. Ay bu laalee Laalaake. Billaay bu laalee Laalaake, dina xam ne laal na Laalaake. Bi mu waxee loolu, ñaq tooy xipp, ay bëtam xonq curr, mu ànd ak mer gu taratar. Sonko kontine ak damam. Bis boobu seen waxtaan ca pénc ma neexul ndax gaynde gi, gaynde gi. Ñépp gëm ne gaynde am na ci Tayba Njaay. Noonu la waa Tayba Njaay wéyalee seenug dund. Ginnaaw ñu dund ay bis yu néew, benn bis jigéen ña demoon ca teen ba di rooti, jekki-jekk bàyyee ko ca teen ba ak ay yuuxu, daw ay xel tàbb ca biir dëkk ba. Ku nekk di yuuxu daw wutali sa kër wala kër ga la gën a jege. Waa dëkk ba yépp génn. Bi ñu laajee lu xew, jigéen ña demoon ca teen ba, ci lañ xamal waa dëkk ba gaynde gi moo leen fekk ca teen ba, ba fàdd na Aysatu mi nga xam ne dafa bootoon doomam ñëwoon ca teen ba di rooti. Ba gaynde gi fàdd na Aysatu, màtt ko ca doq, di ko diri wutali biir àll ba. Fitna nag am ca dëkk boobu di Tayba Njaay ci gaynde googu nga xam ne gan la fa, commencé def ay dégâts, di leen indil ay jafe-jafe. Baay Dem moo nekkoon boroom këru Aysata. Aysata moo nekkoon aawoom, doom jam loon boot moo nekkoon taawam. Baay Dem doon na jooy moom ak ay mbokkam. Ba ñu fanaanee ba xëy suba, waa dëkk ba yépp daje nañ ca këram, ñu saraxal Aysata. Baay Dem am lu ko metti lool. Bisu sarax sa ba ca ngoon, Sonko Aminata daldi gisante ak Baay Dem ci dëj ba, ñëw fekk ko mu toog ca mag ña. Sonko daldi koy nuyu, Baay Dem fay ko. Sonko ne ko: "Waa Baay Dem, man nag li ma waxoon Baay Ngooñ moom laa lay wax. Li la dal nag metti na torop ba fa metti yam, ndax nag sa aawo ak sa taaw moom la gaynde gi fàdd. Ba tax na naam ñoo ngi ci naqar, waaye naqar bi su ma xaaree mu jeex, man nga dellu ginnaaw, te xam naa ne mer a ngi ci yow. Man nag ma bëggoon mer gi nga am ak naqar bii nga nekk, nga jël sa ngànnaay, man it ma jël sama ngànnaay, ñu ànd man ak yow dabi Sëriñ Njaay ci àll bi, song ko, xeex ak moom, rey ko. Ndax xam naa ne mer gi nga mer ci jamono bii, bu ma bàyyee ba lépp jàll, ba sag mer sedd, man nga dellu ginnaaw. Moo tax lii ma lay wax, waxtu bii rekk laa la ko mën a wax. Bu ma amoon lu ma gënal nag, ma dem man sunu kër, jël sama fitalug bàyyi wala jaaseem ja. Yow nga jël ngànnaay loo am, man ak yow ñu dem dabi Sëriñ Njaay ci àll bi rey ko, nga mën a fayu sag mer." Baay Dem ne ko: "Sonko, metti na loolu, mer naa tam loolu, am naa lu ma naqari torop, waaye nag loolu taxul may saraxe sama bakkan bi naan damay dabi ay gaynde." Sonko ne ko: "Waaw Baay Dem, gaynde gi sa soxna la rey ak sa taaw, nga ne doo ko dabi?" Baay Dem ne ko: "Hoo Sonko, man nekkuma fi di dabi ay gaynde ci àll bi. Gaynde gi rey sama jabar, rey sama doom, nga bëgg man miy baay di boroom kër dem dollee ko ci, mu rey ñu ñun famille bi ñun ñépp. Waaye loolu defuma ko." Sonko ne ko: "Baay Dem, sa jabar laa la wax ak sa taaw, moom la gaynde gi fàdd, nga bëgg a toog." Baay Dem ne ko: "Hoo Sonko, may ma sama jàmm ak sama salaam. Soxna li koy maye moo ngi ci man, doom li koy maye moo ngi ci man. Kon bu Yàlla nangoo, dinaa amaat jabar te dinaa am doom. Bu dee nag yow Sonko dangay xaru te sa bakkan bii bëggoo ko, man Baay Dem sama bos dama ko bëgg. Bu dee nag yow bëggoo sa bakkan, yoon baa ngoo kenn teewu la, demal nga dabi seen Njaay, nga xeex ak moom, nga rey ko." Sonko Aminata ñaq tooy xépp, bët ya xonk cur, mu ne: "Ay gaynde Njaay, ay gaynde, bu la Yàlla natoo ba nga laal laalaake. Ay boo laalee laalaake, saa boo laalee laalaake dinga xam ne laal nga laalaake. Noonu waa Tayba Njaay wéyal seenug dund, waaye amuñu jàmm benn yoon. Gaynde ga di fàdd ca xale ya di lekk, di dem ca teen ba di fàdd ca ñay rooti di lekk, di fàdd ca jur ga di lekk. Saa bu xëyee di def dégâts ca dëkk ba. Sonko Aminata Jóob boolewu ci waxam ju bari. Ku am jafe-jafe, moo xam mu lekk sa jur walla mu lekk sa mbokk, dina ñëw ba ci yow wax la ngir ngeen ànd dem songi ko. Waaye kum ko wax day bañ. Sonko danaan gaynde gi laalagul laalaake, waaye nag bu laalee laalaake dina xam ne laal na laalaake. Ñu nekk ca loolu, nekk ca loolu lu mat benn weer. Ginnaaw benn weer boobu, benn bis Sonko Aminata demoon ca àll ba di dagg ay xat ngir mën a defar seen kër gi, mën a defaraat néeg ya, defaraat sàkket ba ñu wërale kër ga. Bi mu demee ca àll ba, yaayam nekkoon ca waañ ba doon togg. Bi mu nekkee ci waañ bi di togg ba yàgg, la dégg géttu nag ga di yëngatu. Gétt ga di yëngatu yëngu bu am doole, mel ne nag yi dañuy daw, waaye yëngu bi bari loolu ca gétt ga. Aminata ci la waaxu génn waañ bi ngir xool lan moo xew ci gétt gi. Bi mu demee ba jub gétt gi, la gis poussière bi bari, waaye ca biir poussière ba moo ngi gis gaynde gu ngande fàdd nag ba gën a mag ca gétt ga. Te nag boobu mu fàdd mooy nag bi Sonko gën a fonk, mooy nag bi ñu la doon wax ne Sonko moo ko yar bi muy nekk xale, jël nag bi tuddee ko yaayam ngir bëgg gi mu bëgg nag bi. Nag boobu nga xam ne Sonko moom la gën a fonk ca gétt ga, yar ko ba mu màgg, mu jël nag bi tuddee ko yaayam, di ko woowee Aminata Jóob. Nag boobu moom la Aminata Jóob gis gaynde gi fàdd ko, màtt ko ca loos ba ba mu dee, mu koy diri aw ca fa mu jaaree woon dugg ca gétt ga wutali biir àll ba. Aminata Jóob jël loxoom teg ci gémmiñam, ay ronqooñam di tuuru ndax tiitaange. Te waxtu boobu Sonko moo ngi ci àll bi di dagg xat ngir defar kër ga. Aminata Jóob am ak tiitaange di ragal Sonko gis gaynde gi ak nag bi mu fàdd, te loolu bu amee rekk musiba am na. Aminata ci la waññeeku waaxu daw ca néegam fekk fa boroom këram. Ba mu ñëwee daldi sukk ca wetam. Sëriñ Daawda ne ko, ah soxna Aminata, lan moo xew? Aminata ne ko, musiba am na. Sëriñ Daawda ne ko, gaawe ma, lan moo xew? Aminata ne ko, dama dégg gétt ga di yëngatu, nag ya di daw, ma xam ne am na lu xew ca gétt ga. Ca laa daw di xool ba xam lan la. Ba ma demee laa fekk gaynde gi fàdd nagu Sonko ba, màtt ca los ba di ko diri. Te nag boobu mu fàdd, ñun ñépp xam nañu fan la tollu Sonko, ndax Sonko moo ko yar ba muy nekk gone ba ni nag bi màggee. Waaye fonk gim ko fonk tax na mu tuddee ma ko, ndax Sonko daf ma fonk torop. Kon lu mu jël ba tuddee ko sama jëmm ji, fonk na ko. Te Sonko moo ngi ci àll bi doon wuti xat ngir defar kër gi. Bu gisantee ak gaynde gi ci àll bi, mu gis gaynde gi nag bi mu fàdd di ko diri, ba Sonko xam ne nagam bala, musiba am na, ndax dina reyante ak gaynde gi, gaynde gi dina ko rey wala mu rey ko. Baay Daawda ànd ak jaaxle daldi wax Aminata ne ko demal ci pénc mi nga wol ma Tayba Njaay. Tayba mooy rakki Sonko. Aminata ci la gaawantu dem ca pénc ma woo Tayba Njaay. Bi Tayba ñëwee, Sëriñ Daawda wax ak moom ne ko xam nga Sonko fan la nekkee ci àll bi? Tayba ne ko waaw. Sëriñ Daawda ne ko laggal nga fekk ko fa muy daggee xat, nga wol ma ko mu fekk ma ci kër gi. Te nga ne ko sama baay nee na booy ñëw bul jaaree ci buntu ginnaaw bi, na nga wiiri nga jaaree ci buntu kanam bi. Ndax boobu Sëriñ Daawda Moo ngi bañ Sonko Aminata jaar ci ginnaaw kër gi di gis gétt ga di xam li xew. Moo waral bi mu yónnee Sëriñ Tayba mu ne ko na ngeen jaar ci buntu kanam bi. Noonu la Sëriñ Tayba demee ca àll ba woo Sonko. Sonko tam nekk ku dégg ndigal. Bi ko Sëriñ Tayba waxee saa baay nee na buñ jaar ci buntu ginnaaw bi, nañu jaar ci buntu kanam bi, donte buntu ginnaaw ba moo gën a gaaw, waaye Sonko dafa wiiri ànd ak Sëriñ Tayba ñu jaari ca buntu kanam ba. Ba mu ñëwee tam fekk baayam ak yaayam toog. Sonko ñëw daldi nuyoo toog ca seen wet. Baayam ne ko yaa ngi ci waar bi? Sonko ne ko waaw. Sëriñ Tayba tam toog ca wetu Sonko. Baayam ne ko man de maa la woolu woon, ndax nag dafa am lu xew sa ginnaaw lu doy waar. Sonko daldi siggi xool baayam. Baayam ne ko waaye nag dafa am ay laaj yu ma la bëggoon a laaj ngir nga tontu ma ci. Sonko ne ko maa ngi lay diglu baay. Baay Daawda ne ko Baay Ngooñ, bi gaynde gi fàddee ay nagam naka la def? Sonko ne ko gaynde gi saa bu fàddee ab nagam ba mu ñëw wax ko, dinaa ne ko jëlal sa ngànnaay ma jël sama ngànnaay ñu dem dabi ko. Waaye saa bu ma ko ko waxee day bañ. Comme que nag gaynde gi moom la tooñ tooñu ma, man dama jug ngir jàppale ko. Man duma ci rey sama bopp. Segam moom mi ñu tooñ demul, man duma dem. Baay Daawda ne ko Sonko, baay dem, gaynde gi jabaram la lekk ak doomam, moom nan la def? Sonko Aminata ne ko xanaa toog muñ, ndax la ma wax Baay Ngooñ moom laa ko wax, waaye moom it nanguwul ànd ak man. Man nag am naa fullay ku àndul ak man ci tooñ biñ la tooñ ma jàppale la. Man duma dem man dong ndax tooñuñu ma, te bu ma demee sax Yàlla gaynde gi lay faral ndax man maa ko bëgg a tooñ. Sonko Aminata ak baayam. Baayam di ko limal dégâts ya gaynde ga def. Lu ko baayam wax, Sonko ne ko toog muñ, jàpp ci Yàlla, ndax ku ci am gàllankoor wax naa la nañu ànd, waaye nag soo demul man am naa fullay duma dem, waaye gaynde gi bu laalee laalaake dina xam ne laal na laalaake. Bi baayam waxee nag ba dajal waa dëkk bi yépp, mbooleem koo xam ne gaynde gi jëflante na ak yow, mu wax ko Sonko, Sonko tontu ko kàddu ga mel noonu. Bi baayam noppee nag la ne ko Sonko Aminata, diw gënu la juddu, gënu la ndey, gënu laa nangu dogal, gënu laa gëm Yàlla. Diw tamit gënu la ndey, gënu laa nangu dogal, gënu laa gëm Yàlla. Limal ko ñu bari ca dëkk ba. Sonko Aminata xelam commencé naa ñaaw. Sonko ne ko waa baay, ana lan moo waral ngay wax kàddu yi? Baayam ne ko dama xam ne laalaake mi ngay bañ ku ko laal kat, laalaake laal na ko. Sonko ne bëreet jug taxaw, ñaq tooy xépp ba mel ne ku ñu xëpp ndox. Ci saa si mu ñaq tooy xépp, ay bëtam xonk curru ba ay ronqooñam di toq. Baayam fetasu ko ne ko toogal. Sonko daldi toog. Baayam ne ko sa nag boobu nga tuddee woon sa ndey jii di Aminata, Sëñ Njaay sànq la jóge ci gétt gi, fàdd na ko, rey na ko, màtt na ca los ba di ko diri wutali ca biir xur ba muy dundee. Lenn nag laa bëgg, muy nga nangu dogal te nga xam ne lu Yàlla def dafa gën. Sa moroom yi nga xam ne muñ nañu, ñenn ñi nekk say moroom, ñenn ñi nekk say ndey, ñenn ñi nekk say maam, ñenn ñi nekk say baay, ñoom kat fu ñu muñee war nga faa mën a muñee. Te nag gaynde moom du lekk mbuum, lekkul cere, lekkul ñax, yàpp lay dundee. Te bis boo jugee naan danga koy dabi ngir song ko ngir sa benn nag bi mu lekk, ah nag bi de moo nekk añam, waaye boo moytuwul yow lay reeree. Sonko daldi sigi xool baay bi ànd ak mer gu mat sëkk, ay bëtam xonk curru ba baay bi bi mu xoolee Sonko xàmmeetul Sonko, gëmul ne sax waxtu bi doomam la jàkkaarlool di wax, ndax xar kanam gu soppeeku ba ndurootul ak xar kanamu Sonko. Aminata Jóob daldi tee ca loxo Sonko ne ko sama doom Sonko, xam naa ne am nga fit bi, am nga sañ-sañ bi, Te bu ñu waxul ak yow dinga def ñombe, ndax dinga dabi gaynde gi. Ba tax na man sa ndey maa ngi lay digal nga dégg sama ndigal, dégg sa ndigalu baay, nga toog bañ a dabi Sëñ Njaay. Man mii sa yaay Aminata, ñàkkuma yaakaar ci yow, ñàkkuma laa gëm tamit. Xam naa ne bu dee kàttan ak fit mooy maye ndam, boo jàkkaarloo ak Sëñ Njaay ndam la jomm la. Waaye ndigal dafay tënk nit, te man sa baay bii rekk laay diglu ay ndigalam. Comme que joxu la ndigal ngir nga dabi Sëñ Njaay, man sa ndey duma la jox ndigal. Ba tax na dama lay wax nga toog. Sonko Aminata dal ne ko: saa ndey, saa baay, dégg naa leen. Bam leen waxee loolu ne bëreet fi mu toogoon, wan leen ginnaaw, génn néeg ba. Waaye génn fa ak waaxu ak meraange gu tara tar. Aminata xoolante ak Sëriñ Daawda, ñoom ñaar ñu xam bu baax ne Sonko mi am na lu nekk ci xolam, te balaa am jàmm da ko def, ndaxte xale bu dëgër bopp la. Ana Sonko Aminata fan lay mujje ak gaynde gi? Dina diglu ay ndigalu waajuram bañ koo toppi, wala dina dem ci àll bi toppi gaynde gi, reyante ak moom ci àll bi? Fii lañuy yamale épisode 2 bi, di leen jox dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.